Waxtaan ki nga xamante ni moom mooy président. Ku ne xam na ni Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex bëre nañu keroog.
Waaw.
Bi ñu bëree le 1er janvier, Ama Neex daan ko, arbitre yi dem gis VAR, ñëw confirmer victoire bi. Bi ñu defee loolu, moom Thiatou Daouda Fall mu def recours, ñu confirmer li nga xamante ne moom mooy victoire, mais après dafa def appel, ñu jëlaat ndam la jox ko ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Boobaak léegi nag indi na polémique, gaa yaa ngi wax de gauche à droite, CNG def nañ erreur. Waa CNG ñu ngi fi, Ndeye Coumba Fall, balaa waa CNG di wax, yow nga wax ñu tamit lan moo ci sa xalaat ci loolu noonu, décision bi nga xamante ne CNG mujj na ko jël après appel.
Xam nga, yoon du mu la may rek da nga siy dem ba mu jeex.
Waaw.
Te loolu la Thiatou Daouda Fall def. Léegi nag Ama Neex d'accord aussi, am na si droit aussi, parce que comme que jàpp na ne que arbitre bi si biir combat bi, si jour combat bi jox na ko ndam. Ki nga xam ne mooy adversaire am def ki nga xam ne mooy recours, ñu joxaat aussi, ñu confirmer victoire Ama Neex. Donc moom lu mu mënul comprendre mooy la moo tax arbitre bi jox ko victoire, mu def li nga xam ne moom mooy recours, ñu joxaat ko encore victoire. Bu mu eggee si li nga xam ne moom mooy CNG, maanaam bureau exécutif yi, ñu jël victoire am jox ko ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Mais moom na fàttali ne que bi muy bëri ak Lac Rose, situation boobu dund nañ ko, jox nañ ko victoire Lac Rose. Bu mu defee recours, jël nañu ndam bi joxaat ko ko. Donc sport moom noonu la. Mais leen rek li ma si xaw a jaaxal rek tuuti, te loolu moo xaw a ëpp tuuti sama bopp, maanaam bu ñu déggee chargé de communication bi expliqué wax muy Kandji, dafa ne Thiatou Daouda Fall bu mu defee li nga xam ne moom mooy appel, daf si dolliwaat yeneen vidéo. Vidéo yooyu buñ ko xoolee, dañoo gis ni que épaule ki nga xam ne moom mooy Ama Neex moo jiitu bopp ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Te même cas de figure boobu indi woon na, amoon na fi polémique bu diggante ki nga xam ne moom mooy Siteu ak Modou Lo, ba nu wax ni que épaule du chute. Tey nag man dafay xaw a lëndëm du sama bopp su ma déggee chargé de communication mu ne épaule Ama Neex moo jiitu épaule li nga xam ne bopp ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Donc ma koy laaj président Aziz.
Waaw, non, fi ma koy njëkk a tontu mooy ci épaule du chute. Article 42 tuddul benn membre. Dane côté. Donc membre bu nekk ci côté droite jël la. Ndey da ngay xoolaat l'article 42 est très explicite. Mais waxul bopp, waxul épaule, waxul kii. Dane sa côté droite lu ci laal suuf rek jël lamb.
Tumaane boobu mu ne envoyé article 42 bi, waaw.
Waaw, loolu la article 42 wax ci chute yi. Dama lay rejoindre nag fi nga wax, c'est-à-dire làmb la, Ama Neex mbër mu mag la. Am na yenn yoo xam ne man je crois que polémique waru ci am. Tey jii tribunal yi di àtte, da ngay dem première instance, appel, cassation. Da ngay gagné première instance, gagné appel, ñëw cassation, ñu cassé verdict bi, jox ne sa adversaire moo gagné. Mais da ngay accepter, xam ne ci ay texte la nit ñi sukkandiku pour arbitrer. Mais du question ay Ndey Kumba moo ma neex wala Lamine moo ma neex que non du Ndey Kumba, Lamine la. Ba am yenn wax yu ci jóg. Dañu war a assainir làmb, te li koy assainir, li koy njëkk a assainir mooy wax ju rafet. Am na yenn yoo xam ne kenn du ko teg ci sa deru moroom. Ay corruption.
Loxo ci poos.
Ay loxo ci poos. Yaakaar naa ne ñu nekk CNG soxlawuñu ko leen di corrompre. Dafa am yoo xam ne rafetul. Nit ki man nga nag mer, mais boo meree tamit da ngay dal muus. Mais da ngay wax leen loo xam ne ëllëg bu ñu la ci sanctionné, nit ñi dañuy ñëwaat rek naan ay jéggal leen ko. Te Ama Neex suma waay la. Man ak moom on a de très bons rapports. Mais discours am laa mun la admettre. Man ngaa kaas te doo saaga kenn. Surtout nag nga dem ba ci affaire corruption. C'est très dangereux. Nañuy xool bu baax li ñuy véhiculer. Ñun ñëpp a bokk làmb ji. Làmb ji kenn moomu ko. Dañoo jël lu tolloog 15 wala 20 personnes ne leen gérer làmb ji. Ñu nag ñoom a ci yem. Te waxtaan lu mu mënul a defar, bras de fer du ko defar. Surtout boo nag yoree instance boo xam ne yaay décider. Loolu boobu conseil laa koy jox. Li Ndey Kumba wax, vidéo yi Thiatou Daouda Fall produiraat, boo ko visionné Loxo ama neex moo jiitu, ci la appuyer pour mën a bës
indi
Bës bopp bi.
Bopp Thiatou Fall Daouda Fall. Nit nag nit rek la, amul nit ku dul juum. Arbitre bi nekkoon ci biir di arbitrer mën na juum.
Waaw.
Ki toogoon ci VAR bi, même chose. Commission discipline mën nañu ñëw am yoo xam ne par exemple avantage bi ama neex la ko jox, ñu tranché. Mais bu ñu amaatee leen lu wax contraire bi tamit, dañ naan defal nag on casse ce verdict la pour joxe verdict bu baax. Loolu dong la.
Léegi ama neex ndax am na droit defaat appel ci loolu noonu?
Non, benn appel nag moo am.
Benn appel moo am, kon combat bi kenn mënatu ko àtte.
Waaw, kii ama neex si li mu wax noonu, maanaam bu waram corruption bi dañ ko siy convoqué.
Convoqué nañ ko tey.
Ah ok.
Mu foon.
Mais Ndeye Kumba, su ma ñëwee toog fii ne Ndeye Kumba dañ koo corrompre, mais Ndeye Kumba am nga famille. Moo tax ma ne bu ñu meratee nañu dal. Loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Mais président, est-ce que VAR war na mën a am ba pare ay recours di am ak ay appel di am?
Waaw, mais xam nga loolu Loolu avantage bu ñu jox mbër mi la.
Léegi ana njariñu VAR?
Toujours nga gis kuñ dem VAR, mais su amul beneen possibilité pour ne contester na, amul sens. Lii football du làmba. Bu ñu ko dañuy comparer lu comparable.
Li football la mooy la.
Football.
Waaw.
Bu arbitre xasee dem VAR ba ñëw ne nii.
VAR jeex na.
Mais noonu la war a demee ci làmb ji. Sinon VAR bi jaratu ko.
Non, Lamine, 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 déedéet, non, nañu may avantage mbër mi mën a contester, mën a dem indi des éléments pour que nit ñi tranché. Waaw, non, loolu soo ko bëggee, règlement la rek, règlement bi mën nañ ko amender léegi de.
Waaw, man
Bu boobaa nag di nga gis ci làmb coow loo xam ne da nga naan li jaru ko woon.
Mais kon VAR bu jaratu ko. Kon VAR jaratu ko.
Déedéet, mais Lamine tamit, lu président wax xel nangu na ko, parce que tey jii soo demee si football, combien de fois nga gis arbitre bi dem VAR, ñëw du ne du penalty, mais yow mi di seetaan xam nga ni loolu penalty la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Def ba pénaliser équipe bi nga xam ni tey jii xëy na su sifflé woon penalty xëy na dina qualifié.
Waaw.
Maanaam may na ko deuxième chance bu nga xam ne mun na ne mu contesté.
Waaw. Waaw.
Mais VAR bi, xam nga lu si football du si lamb, règlement yi bokkul.
Waaw, mais VAR bi ci football lañ ko gisee.
C'est vrai que sport dafa am règlement.
Waaw, non,
Mais VAR bi ci football lañ ko gisee.
Waaw, mais xam nga VAR dafa am contesté.
man li ma man li ma ci gis, man li ma ci gis,
Mais tey jii Thiatou Daouda Fall
Waaw.
man li ma
delloowaat nañ ko li nga xam ne mooy victoire am.
VAR bi am, VAR am na contesté ba te pourtant ñii li ñu décidé.
waaw, ma ni Lamine, waaw, man li ma ci gis mooy amu neex la mu wax, man rafetlu ma.
Li ñu décidé. Xam nga ne mi ngi koy contesté ba léegi ak ay mbokkam. Waaw.
Man en personne dama dem ci président Malick, mu am lu ko metti trop, ndax famille ñëpp dañu amee famille comme ni ko président bi waxe, kon kenn warul dépasser kenn, nañ ko teg ci cadre sport.
Sport.
Man li président wax daanaa ci wax ni VAR bu xësee am, est-ce que war nañu di désavouer arbitre yi? Waaye comme VAR am na, jox la verdict, nga def recours, ñu joxaat la verdict, man jàpp naa ni appel waratul am. Loolu nag dañ ci war a waxtaanaat, famille làmb ñoo ci war a waxtaan, parce que da ngay désavouer complètement l'arbitre là, te arbitre boobu ëllëg moom mooy ñëw taxawaat di arbitrer.
Taa neex, waaw.
Li taxoon appel daan am mooy VAR dafa amul woon.
Waaw.
Ñu ni kon suñu boo defee recours bi kii mën nañu def appel, mais comme VAR am na, ñu joxe verdict, nga contesté VAR bi, dem def recours, recours joxaat le verdict, man jàpp naa ne appel warul am foofu. Fa lañ war a yemale mbir mi, ñu dem seeti leneen. Su fekkee loolu nag lu ñuy waxtaane la, comme li président wax ba tënk ko ni nag ñetti kii yi fi bëgg a nekk nañu dindi benn bi mu des ci ñaar ñi, parce que tam arbitre yi aussi suñuy arbitre lañ, ñoo leen wóoru teg leen fa. Désavoué nañ la ci VAR bi, désavoué la ci kii bi, désavoué waat. Ah, loolu nag su yàggee ñun dootuñu am sax ci arbitre yi confiance. Dañ naan arbitre bii moo fi yàqoon lii, moo fi defoon lii. Kon daal jàpp naa ni war nañ ko boole ci li nga xam ne bu ëllëgee bu CNG yi dajewaat comme ni ñuy ndëppe réforme yi ñëpp ñëw, war nañu wax pour mbir mi yem ci VAR ak recours.
Ci réforme yi.
Président, bëggoon naa xam recours bu amee ñen ñoo koy àtte.
Recours, c'est la commission discipline et et
Recours dafa, c'est la commission discipline
Discipline ñoo koy
Ñaata la?
pénalité.
Ñaata la?
et pénalité.
Ñaata la?
Je crois que su ma bañee juum, quatre lañu wala cinq.
Sitor war nañ mat quatre ah.
Waaw.
Man ñi ma ci jàpp quoi. Xëy na am na keneen ko.
Ci loolu noonu Ci loolu noonu ñëw, ñaata arbitre nga ci xam ñiy àtte recours?
quatre wala cinq.
Sitor.
Non, Sitor moo Sitor bokkatul, mais Babacar Diop ma nga fa.
Non, Sitor bokkatu ci. Babacar Diop moo ci nekk.
Babacar Diop ma nga fa, Ñambe ma nga fa, Atoumane def naa ak beneen waay. Ñooñu moom xam naa leen ko. Waaw.
Appel aussi, ñen ñoo koy
Appel, c'est le
Appel,
Appel, c'est le bureau exécutif.
C'est le bureau exécutif.
Waaw.
C'est le président et les membres du bureau.
Ñoom ñii la. Appel, ñoom président ñii la. Ah oui.
Waaw, ñoom la.
Kon yow affaire bi ñu koy àtte yaa ngi toog.
Ah waaw.
Malick Ngom, président Malick Ngom.
Bien sûr. Ponkal yi ca kaw ñooy toog ah.
C'est le bureau exécutif.
Aywa.
Président sax day toog.
Président dafa am leen loo xam ni président yi fi mujjee jàll yëpp loolu lañ doon tëral comme règlement, maanaam chaque date yi dañ ko jël chaque 3 mois. Léegi gis nañ ni date yi day dem ba Ba juillet, maanaam promoteur yoo xam ne am nañu date ba juillet.
juillet.